Penda nag yombul, ndax sa émission moom, feeling boobu ak xorom boobu, kooku moom yombul, mais jéem nañu ñoom, ndax Penda kase rek moom ci micro bokkul ak dara, parce que réew mi moom, yow ak Aïssatou Diop Fall ak Maïmouna Ndour, yéenay grande dame yi fi nekk nag. Bu neexul ba neexul nag, di dalal ndaanaan yi.
Ah, man de bu may méngaleeg ndaanaan yooyu damay kontaan.
Ah non, mais loolu moom ñooñu moom.
Ndaanaan yu nga xam existé boobu ñun dikkaguñu.
kilifa Non, kilifa yi ma xam yëpp ñu ngi lay laajte. Nuyul ma Penda fu ma dugg ci yoon bi Tiwaawan, nuyul ma Penda, nuyul ma Penda. Du ma rate Penda ak Karim, du ma rate Penda ak Abdou Nguer, du ma rate su ngeen toogee Penda. Ñi ma koy wax du ñu n'importe qui ci réew mi.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ay kilifa lañu yoo xam ne dañu yoroon état, ñi nekk ay kilifa diine, ñi nekk ay kilifa aada. Kuñ dem bay bàyyi xel rek ci moment bi nga xam ne ñëpp a dëddu plateau yi ndax wax yu ñaaw, wax yu ñàkk teggin, mais gars yi ñu ngi lay bàyyi xel. Yàlla na loolu gën a yokk. Beneen bi di jaajëfal bu baax Abdou Nguer. Seen jàkkaarloo waat Sénégal yëpp kontaan nañ ci.
Waaye dafa jël congé, dafa jàkkaarloo.
Non, nee na dafa def introduction rek dem. Mais il fallait que mu ñëw def ko ak yow, parce que seen rendez-vous, man personnellement seen rendez-vous, man dama bokk ci ñi koy toog di ko xaar. Parce que seen rendez-vous moom jar na lu ne. Waaw, loolu moom bi mu génnaatee, waaw, bi mu génnaatee moom ñëpp am nañ satisfaction. Abdou Karim Gueye keroog mayo nit ñi buñ bañee nelaw wala ñu am problème rek dañ lay seetaan yaa Karim, parce que dañuy ree ba tëdd. Moom Karim ci boppam sax du mun téye boppam, parce que Karim dafa mel yow yaay docteur am quoi, yaay psychologue am yaay, parce que Karim yaa koy fexe nit ñi gis vrai Karim bi, Karim bu neex bi, Karim bu baax
Est-ce que xam nga wax na ma loolu, mu ne am na ay nit yu ko wax ni ko sa neex dëgg ji ko découvrir ak Penda Badji.
Non, yéen ñaar su ngeen nekkee, nit ñi si la ñu xam ni Karim nit ku baax la, si la ñu xam ni Karim ku neex la.
Est-ce que Sénégalais xam nañ ni boo doogee Abdou Karim Gueye sa maanaam yëppay dem.
léegi nag yow Li nga koy relancer ak yooyu.
Karim bu caméra yi tàkkul sama mu dàq.
Non, mais ñu koy gërëm di ko sant. Mu ngi ñuy tàggu jëm ziar Cheikh Khayri Mauritanie. Ñu koy ñaanal lu mu fa ñaan yàlla na yàlla nangu ko. Li nga wax léegi sànq, wax ko ci Thierno Maam Abdoulaye Sow Dagana.
Waaw, Maam Abdoulaye Sow.
Sa maam, xam nga maa ngi doog a xam ni nga mel, li tax nga mel ni nga mel. Ndax maam Abdoulaye Sow Dagana fi ko Seydi Hadji Malick, digganteem ak Seydi Hadji Malick, lu nekk la.
Dëgg la.
Te dégg naa leen ñu ngi waajal ziar bi. Keroog seen gàmmu gi. Waalo yëpp jóg.
Démb la ñu dem.
Convoi bi non, mu nekk convoi bu am solo nag. Waaw, ndax ku ne maam Abdoulaye Sow li mu bind ci Seydi Hadji Malick jar na lu ne. Ñooy imaam yi foofu ca Waalo.
Dëgg la de.
Ñooy imaam yi aussi tamit ci zawiya bu.
Moom la ñuy nettali ci fàttali bi mu wàccee liggéey Dagana ngay toog di seen pont Ndar.
Ma déggul moom, moo tax waa kër Seydi Hadji Malick dénk leen zawiya Ndar.
Macha Allah.
Xam nga zawiya Ndar dafa am lu muy signifier, moo tax maam famille maam Abdoulaye Sow ña fa nekk xalif ñoo yor zawiya Ndar.
Dëgg la.
Sa maam yooyu di nuyu ñëpp nag. Waaw, ñoom Makhtar Cissé ak Aïssatou Diop Fall ak Penda Badji.
Di nuyu tamit famille maam Alpha ma yoro wele Aziz Wele ca Dagana.
bi yëpp, waa wele wele yi. Ñoom ñëpp daal. Yow li moo tax nga baax.
Waa gàmmu gi yëpp sama ñoom yaay.
Yow li moo tax nga baax. Balaa ñuy tàmbali rek mu wax sénégalais yëpp, incha allah suba, à partir de demain buñ jullee timis ci la Daaka bi di commencé.
Macha allah.
Bu Madina Gounass. Mu nekk benn événement boo xam ne ci Sénégal la ko yàlla baaxal. Mais ci àdduna Medina Gounass rek la am. Muy Thierno Mouhamad Seydou Ba defoon ko, mooy nit yu daje 10 fan. Dëddu matériel yi, dëddu luxe yi, dëddu lépp, 10 fan yoo xam ni fa la ñuy nekk. Presque kenn ku si ne di nga def 12 000 salaatul fatiha.
Macha allah.
Def zikr, def lépp. Benn yére bi ngay sol wala ñaari yére yi. Dem ca Daaka ba dellu sa Daaka, delluwaat ca jumaa ja. Alxuraan ñu wàccee fa ay kaamil, def fa ay sayfi yu def fa lépp. Loolu mooy raxas Sénégal. Sécurité la pour Sénégal, surtout ci contexte bi. Te période boobu nag bu jotee, da ngay gis sénégalais yëpp. L'islam day taaru. Cheikh Ahmad Tidiane Ba dafa taaral l'islaamu Sénégal. Ñuy woo Sénégal yëpp di wax nag état du Sénégal. Programme boobu dafay nekk bu ibbeeku sous région bi yëpp di ñëw, ba Europe di ñëw. Ñu dimbali leen rek ci yoon bi. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañuy jóge ci région Mali, Mauritanie, indi seeni bagage ak yooyu yëpp. Foire la aussi tamit pour yenn échange yi. Donc ñu jàppale leen rek ci pèlerin yi. Nañu def contrôle, mais nañ leen li yombalal dugg bi ak génn bi, parce que dañu bëgg a ziar événement boobu rek la ñu am. Te événement boobu aussi dafa bokk ci carte diplomatique bu Sénégal.
Tout à fait.
Ak tourisme religieux bu Sénégal. Ñuy nuyu ñëpp, di nuyu Seydi Diallo IEF bu Kaolack di ñu ci jàngal lu bari, ak Amad Abdou Salam Ba bu Leñol.
Am na solo.
Ak dental Daaka bi yëpp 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 nag, ci rajo Añ ak Siraaju Añ ak comité bi nga xam ne ñooy organiser lépp, yor communication bi.
Am na solo.
Ñoom goloog ñoom ñëpp, incha Allah.
Sénégal 7 tamit mu ngi ca teew na ci na ca gàmmu Andulaay bi, Dramé Dramé yi, lépp rek pour votre plaisir. Nee naa leen ñun Kër lañ bu nga xamante ni diine gi daf ñu ñor loolu également, ni ñuy saytoo wàllu politique bi.
Ah non. Andulaay ci
Mu ne également lañ koy defee ci kii di ci kër diine, lépp lu ñu yëg rek te suñu jot matee ko ak suñu logistique.
Gis naa ko aussi tamit ci cantakun yi ci 17 avril, appel bu Cheikh Béthio bi.
Ñi nga Madinatul Salaam.
Madinatul Salaam.
Solo jaari ak Oui.
Maa ngi leen di seen. Ñu ngi ziar bu baax njabootu Cheikh Béthio, Serigne Saliou Thioune mi nga xam ni mu ngi ci ndigal. Ñu koy nuyu bu baax nag. Cheikh Béthio, au-delà de Serigne bi, c'était un administrateur et un commis de l'État. Man, Cheikh Béthio da doon ñëw suñu kër Pikine. Sama grande sœur Kiné Sall moom presque moo ñu yar. Cheikh Béthio foofu la njëkk a cant presque Pikine avant lii di xew. Ñu miinoon ko Pikine nag. Bi muy nekk commune, Cheikh Béthio lañ fa indi, njëkk a indi. Presque bari na recrutement yu am Pikine ak Kaolack, Cheikh Béthio Thioune la. Am na ñu dégg décision, am ñu dégg emploi ak salaire, Cheikh Béthio la. Li mu joxe ci emploi bari na.
Dëgg la.
Après nag cant geeg la ko sëñ Saliou defal nag. Xam nga ku dajeeg nitu Yàlla bu mel ni sëñ Saliou nag, sa mbir moom kenn du ko mën a natt.
Dëgg la, am na solo.
Ndax sëñ Saliou.
Am na solo. Mais Abou, ci wàllub actualité, dama bëgg d'abord ñu door ci li nga xamante ni moom moo di dellusiwaat ci diggante le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ci li nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo di seen diggante. Ci fàttali nag, maa ngi lire tout à l'heure ci jano bi nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne amoon na ko foofee ci suñu naataango yi nekk ca Seneweb. Nee na ki nga xamante ni moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, li ñuy wax ci xaajaloo, moom jàpp ne lu nu mel ab schéma képp la. Nee na itamit moom njiital ànd si dëgg bi, nee na lu nu mel stratégie rek la pour segmenter le bilan du pouvoir, waaye nee lu nu mel du jàll. Nee na lu nu mel du jàll parce que lu nu mel stratégie la bi nga xamante ni daal jàpp nañ du réussir auprès des Sénégalais, mais conscient nag surtout. Loolee la xamle. Mais boobu les situation ñu koy fàttaliwaat tey ci jamono bi nga xamante ni tamit ñi ngi nemmeeku en conseil des ministres wàccee bi ñuy wàccee ñenn ci ay jegeñaale ci Ousmane Sonko. Je peux citer ki nga xamante ni moo di Ousmane Cissé, njiital santé bi nga xamante ni moom la ñu wàccee barki Demba Ndiaye. Buñ ko méngalee tamit ak ki nga xamante ni moom moo di njiital SNHLM di Bassirou Kébé bi ñu njëkkoon wàccee, ñooñu ñëpp ñu leen di woowee ay pro Sonko. Ndax tey ji loolu boo koy xool ci gis-gis day gën a dëggal ni naam tàkkaloo bi ñuy wax bi am na, wala boog xajam xajam bi am ci diggante bi am na, wala lu ni mel dinañ ko gën a gis bu fekkee tey jii président dina valider en tout cas li nga xamante ni moom moo di seen bëgg-bëgg bi ñu bëgg indi ci li nga xamante ni moom moo di réforme ñu bëgg apporter ci code électoral bi.
Waaw, non Penda, li wax, xam nga Cheikh Omar Diagne ma koy nuyu keroog, gisee nañu ci bi ñuy denc Dadi Bibson, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jégal ko. Daje nañ joxante loxo, parce que man ak moom, xam nga fu ne taxaw naa attaqué ko.
Moo tax ba ngeen a joxante ngeen loxo ma tiit.
Waaw, parce que foofu lañ daje, man sax maa dem ba ci moom nuyu ko.
Mu ne la?
Mu ne ma yow, est-ce que sax war naa la jox loxo?
Ndeysaan.
Ndax fu ne indi fu ne attaqué nga ma fa. Ma ne ko ci attaques yi laa nekk ba tey, ndax dafa am benn point bu ñu d'accord agul, bu ñu war a waxtaane, mooy sa gis-gis bi taxoon maag moom ñu wa maag yow ñu waroo ci dégg-dégg ak gis-gis. Loolu ba tey te dinaa ñëw seet si la ñu toog waxtaan, parce que dama gis nga am jéego yoo ci commencé di def, di dem di seeti ci yenn kilifa diine yi, di clarifier lu bari. Mais position bi mu jël, constance bi mu nekk ci courage bi, ci jàkkaarloog ñi nga xam ni moom bokk na ci ñi tax ñu fal leen, man foofu laa d'accord rek moom moo Karim Xrum Xax. Mooy c'est-à-dire dañu ànd ñoom bokk ci ñi fal ñii. Abdou Karim Gueye 54 % yi, Cheikh Oumar Diagne ci 54 % yi, ñoom ay Morla Morgan ñooñu noonu presque ñoo dajale ñi fal ñii ñëpp ba yóbbu leen ci seen élément populaire bi ba ñu gagné. Donc pour man, bu ñu yeewaatee ne yoon bi du yoon bi, dañ leen war a féliciter, dañ leen war a satisfaire. Cheikh Oumar Diagne nag day débat xam-xam, au-delà de buñ boo comprendre affaire tarixa yeeg yooyu, mais xam-xam lay teg.
Dëgg la.
Donc loolu mu wax noonu, Ak noonu mu ñemee débat bi ak ni muy demee noonu, léegi génn teg partem di ci xeex, ma félicité ko si te war naa ko seeti ji, man ak Abdou Karim Gueye, ñu waxtaan ci yenn incompréhension yu ma leerul, parce que man lu ma wax ci nit rek, su ma amaatee lu ma leer, damay taxawaat ci digg penc mi, daal ne côté bii maa juumoon, wala côté bee moom na ma jégal ci parti bi, wala côté bii moom déggoowuñu ci. Mais li mu wax, au-delà de dañuy Xam nga man
Parce que nee na ñoom ñaar bilan bi ñoo ko bokk, donc nee na jarul ñuy gëmloo nit ñi ne que bilan bi du bokkuñu ko.
Xam nga bilan li mu wax noonu moom moo am. Bilan bi ñoo ko bokk, kooku waxatuñ ko, c'est plié, parce que Ousmane Sonko, tentative yi mu def yépp pour yenn bilan bi Ousmane Bassirou Diomaye daf ci échec, daf ci échec, parce que li mu bëggoon ñu wane ni dëkk bi amul autorité, buñ ko joxee autorité, daf ci échec, parce que moom lañ jox élément nouveau yi, parce que Bassirou Diomaye, li Ousmane Sonko bëgg yëpp jox na ko ko, jox na ko Assemblée nationale, waññaar na loxo opposition bi, indi parrainage, dem Conseil constitutionnel, ñu jox ko avis, mu denc ko. Boobu mu ngi bëgg xalal yoon Ousmane Sonko pour mu dem Assemblée nationale. Xam nga déjà jox na ko ko, parce que Bassirou Diomaye xañ Diomaye président ne Ousmane Sonko na Pastef dem. Waa Diomaye président ñëpp gisoo ci kenn ku doon député. Seetlu nga loolu? Bu dee da ngay xeltu, Ousmane Sonko moo defar listam, daal ne ku bëgg da ngay seey ci Pastef, ku ñëw sax après liste bi da ngay accompagner liste Pastef. Ñu am 130 députés yoo xam ne ni 100% Pastef la. Bassirou Diomaye, ñu pare élection, mu dem fekki ji ko fa ñu nekkoon. Yaa ngi suba ni fàttaliku loolu. Jóge fi mu jóge, fi ñu daje avant résultat yi di officiel, mu ñëw fekk ko fa, félicité ko, parce que boobu jàpp na ni Ousmane Sonko mission bi mooy man Yàlla jox na ma pouvoir, Sénégalais yi fal ma 54%, ma diriger Sénégalais yëpp, mais Assemblée nationale, pour ñu am contrôle politique bi, pour mën a wéyal programme bi, Ousmane Sonko dana dem téyel ko Assemblée nationale. Ousmane Sonko demul Assemblée nationale, toogaat primature. Compétence, expérience, xam-xam nekkul ci moom, mais am na fitu, am na gëgg-bëgg, mais munul, xamul, xàmmewul, amul expérience, amul problème, dafa am problème management. Donc loolu yëpp daje ba indi.
Ci seen gis-gis yéen.
Non.
Mais ñi ànd ak ñoom te gëm ko jàpp nañu.
Déggoo li ma la wax, ñi ànd ak moom, xam nga lu tax ñi ànd ak moom te gëm ko? Kooku gëmu sénégalais la. Sénégalais ngëmu dof lay gëm. Xam nga noon bu nite moo gën soppe bu dof. Ousmane Sonko dafa bari ay soppe yu dof, te phénomène Ousmane Sonko dafa am militant, am revanchard, am soppe, am ñu société bi ñu rate ci société bi, ñoo xam ne dañuy utiliser sax Ousmane Sonko pour xeex ñoom li leen Yàlla condamné ne da ngeen di dee ci ñàkk, da ngeen di dee ci torox. Mooy ñi nga xam ne bëgguñu Penda mu taxaw champs di doxantu, mooy ñi nga xam ne meesu Penda bi wala greffage cheveux naturel, mu ñi nga xam ne Penda robe yu rafet yi muy sol. Ñooñu dañoo dajaloo mbubboo daal di ne gis nañu gaal. Ñooñu kuy liir politique foofu da ngay juum. Mooy ñi nga xam ne bu nit deewee dañuy jubilé, ñi nga xam ne ni buñ jàppee nit dañuy tàcc, bokkul. Mooy ñooñu ñi nga xam ne Yàlla dafa kasare seen xol, ñi nga xam ne naruñu am, Yàlla bindu leen ci liste riche yi, ñi nga xam ne naruñu am étage ci réew mi wala terrasse wala barak. Mooy ñooñu naan ñooñu naan projet bi sama bakken laa ci teg.
Mais exemple bi ngay
Xam nga réew boo ci tegee bakken mooy bàmmeel rek nga am suuf, te foofu titre foncier la boo xam ne kenn du ko xëccoo. Waaye ku am ci réew mi étage, am ci titre foncier, am ci bail, war a dem Paris, am visa, war a dem ca champ ya, sa bakken du yomb. Penn ñooñu ñoo bari ci mbir mi. Mooy ñi nga xam ne IPRES xàmmeewu leen, Trésor xàmmeewu leen, banque amuñu ak moom affaire, Pamecas sax, Pamecas bi gën a ndaw xamuñu leen, Crédit Mutuel xamu leen. Ñooñu ñoo bari riir. Ñooñu nag, bi Ousmane Sonko yegsee nag, dafa am benn message bu mu dugal seen bopp, ñu gëm ko. Mooy li leen dal nii, système bi moo leen ko teg. Mooy c'est-à-dire nga fekk koo xam ne ni musul boole dépense yu doy, nga ne ko yow ni nga mel nii du yow ki fi nekkoon 60 ans wala 50 ans wala 40 ans wala borom étage moo la ko teg. Ñooñu dañuy jàpp ni dañuy ut refuge. Loolu laa wax ne la ñi gëm Ousmane côté boobu, mais am na ñu ko gëm ci politique, parce que am na ñoo xam moo tax ñu dugg ci politique. Am na ñu ko gëm parce que ñoom discours bi mu doon tenir ci panafricanisme, ci CFA.
Am na tam ñu ko gëm ci xam-xamam, jàpp.